Wala ñëpp, képp ku ñu dénk deniers publics u Sénégal. Moom nee na prime yi, yan prime lay wax, Thierno Diop? Man comprendre ma dara ci prime.
Waaw, jërëjëf soxna Asma Khadija. Ñu fàttali ne Thierno Alassane Sall moom mooy ministre jëwriñ bi gàll woon lii ci nguuru Macky Sall. Mu démissionné woon bi coowal pétrole bi amee, jàpp ne loolu leerut. Kon moom lii jikkoom yàgg na quoi, lii jikkoom bu mu mus a am la, lii la mus a sàlloo daal. Moom daal, moom bu ànd ak yow ak lu mu la jege jege, bu gisee ne ñi ngi lor Sénégal, dafay jël responsabilité am. Donc loolu sax daanaka li nga ko daan gis ci histoire Sénégal bëri mu démissionné. Non, prime bi, Asma, lii la ci ni mu ko expliqué lee, parce que prime bi mooy daal, bu fekkente ne yow marché da nga koy gagné. Xam nga war nañu la jox benn avance pour nga commencer, ñu tuddee ko avance de démarrage. Yenn saa yi ci marché bi mu toll 37 milliards. Yëgal na nag li ñuy wax fii ay affaire Covid ak yooyu yëpp, wax ji yëpp waxaguñ la jël nañ 2 milliards dugal ci keesu Sénégal. Keroog nee na la 150 milliards, xam nga nangu nañ ko, waxu la fan lañ jaar ba tey ñu nangu ko. Sa xel sax war na tey, parce que ñu ngi naan ñoom ñi ngi waxtaan ak ñenn ñu ñu doon topp. Déedéet, fi amul lu ñuy waxtaane, xaalis bi ñun ñoo ko moom.
Askanum Sénégal.
Ñun ci askan bi lañ bokk, xaalis bi yaa ma dégg que ñun ñoo ko moom. Suñu yëf bu ñu koy waxtaanee, il faut ñu xam ko.
Dëgg la.
Donc malgré tout ça, donc li Thierno Alassane wax mooy avance boobu, balaa ñu la kaa jox, il faut mu am benn prime, parce que da ngay wane garantie. Léegi garantie bi dafa am prime bu koy jiitu nag, da nga koy prime boobu ngay joxe ba pare. Léegi bu fekkente ne prime bi entreprise espagnole bi fii tam nga jàpp ne dafa mel ni ab Sénégalais la ñu lésé ci doon wax ay nationalisme. Yaa ngi dégg que di préférer ay espagnol tey. Léegi espagnol bi xëy na joxewul prime boobu noonu. Léegi nag ni ko Thierno Alassane expliqué, andi ay textes yoo xam ne nii dafa leer, mooy loolu dafay salfaañee nu mu tuddati mooy procédure bi. Lii moo tax ARCOP boo ko déggee mooy le gendarme des marchés publics, ñoom ñooy xool marché bu baax ak bu baaxul. Loolee ànduñu ci. Léegi nag jàppal ne malgré ARCOP boobu li mu wax ak yëpp, ki nga xam ne moo di élément la jëwriñu Ousmane Sonko yëkkati loxo gone gii di Jean Michel Sène ni directeur bi ne daanaka moom daal deful dara. Déjà loolu rek mooy premier problème. En tant que premier ministre, loo xam ne nii mi ngi ciy yoon, yoon di ko enquête, yow yaay premier ministre yu yoon, yow yaay jiite Sénégal yëpp, nga war a tëdd ne njaaxaandaay, nga yëkkati loxol gone gi ne deful dara. Foofu rek nga war a commencé tee xel. Léegi nag coow jaratul muy bëri. Asma Khadija, defe naa kii dafa bind rek laaj leen, bind ki nga xam ne moo di Cheikh Diba bi yore jibe réew bi, ne ko waa léegi prime bi, texte yi dafa ne da nga ko war a fay, parce que bu ko fayul rek mooy scandale la. Bu kii nu tuddati, bu fekkente ne prime bi waa fayuñ ko rek, mooy scandale la. Léegi bu coow bëri, léegi ñoom nañ génne prime bi ne mi ngi nii, parce que nag jàppal ne ARCOP bii nag relancé na bu baax société bi nga xam ne moom moo doon def garantie bi di Sonac. Nee na waxu ko lu leer ci li Thierno Alassane Sall dégtal. Léegi Asma, affaire bi daal jarul coow lu bëri. Léegi nañ nañu prime baa ngi nii rek après, waaw.
Mais est-ce que dinañ génn àddu ci?
Gis ngeen coowal ASER bi, yéen da ngeen baax di wax rek.
Waaw.
Bii coow li jibee, Abbas Fall dañ si doon tudd. Kee génn ministre, ab ministre moo génn nekk bu fekkee yaa jël. Yaa tey. Diomaye waxul, premier ministre waxul.
Assemblée nationale waxul.
Waxuñu. Ñu demaat tuuti. Ousmane Sonko yëkkati loxol Jean Michel, raxas ba mu set. Diomaye waxul. Beneen ministre waxul. ARCOP jël décision. Teg nañu arrêté affaire yi, stand by. Safu si dara.
Ñoom ñu continuer ko.
Ñu continuer liggéey seen liggéey. Thierno Alassane Sall dafay def rôle député am rek. Waaye ñoo gën a xam ne ñii waroon a intervenir te ñoom ñu gis ni ñu taxawee, mënu leen fexe mu sax mu ceeb ba mu set. Xanaa waa Espagne am seen fulla. Comme niñ ko doxalee nii, peut-être loolu dina am solution, mais ñi li ñu bëgg def la ñuy def.
Justement, Simon Pierre Faye, bu dee ñoom dañuy bëgg a doxalee réew mi ci ab lu ma neex lay def, lu ma neex lay dogal, ndax xam nañ luy gouvernance.
Ben peut-être xam nañ ko, xamuñu ko. Mais li leer ba leer mooy le principe que pose Thierno Alassane Sall, c'était encore un principe de transparence. Nañu wax nit ñi dëgg. Nañu wax li nit ñi li nekk ci dossier bi. Parce que dañu dégg ne moom wax na ko, avance de démarrage am na. Et avance de démarrage bu amee, ça veut dire que am na ay garanties yoo xam ne teg nañ ko. Garantie yooyu bu ñu ko tegee ba pare, dafa am dans le cadre de l'assurance ay institutions yoo xam ne ministère des finances moom mooy attesté ne du genre c'est valable.
C'est valable.
Donc boo ko méngalee ak code ciment bi, prime, ay prime dafa war a dugg. Ay prime dafa war a dugg. Et dans la lettre écrite par Thierno Alassane Sall, moom nee na ci li mu jot a dégg, ci li mu dégg, wala boog amaana ci li ñu ko déy, jàpp na ne ARCOPS bi Thierno doon wax envoyé na correspondance Sonam, maanaam société Sonac plutôt, société bi gère assurance bi. Envoyé na ko correspondance parce que ay parties prenantes ñoo ko saisir ci affaire bi. Mais correspondance yooyu ba léegi apparemment c'est sans suite.
Pour mu indi ay explication ci ndax prime bi dugg na wala duggul. Parce que ñaar yee war a ànd. Avance de décaissement bi ak les primes ñoo war a ànd. Léegi nag prime yi dugg na wala duggul, léegi Sonac na ko leeral. Loolu nag la waa ARCOP di laaj waa Sonac, te ba léegi Sonac apparemment waxu ci. Est-ce que du li nga doon wax sànq ne waa ji yëkkati na loxo diw ne ko defoo dara? Est-ce que tam du loolu?
Seetal ko, waaw.
Léegi nag ça nous amène à autre chose, parce que ci week-end bi on a vu un journal dire que waa Espagne ñi génne woon avance de démarrage bi, ñoom ñu ngi topp seen xaalis. Pour xam fan
Ndax du mujjee ni kii nekk ak ñun ci pétrole bi mujjee di porter plainte ca kaw.
Fan kan?
Ki ñu topp.
Woodside.
Woodside. Ah, bi mu jéemee jéem fii, laaj laaj fii ba sonn.
Non.
Fii dafa am léegi lu ci bees. Keroog ci xaalis bi fi muy jaar, nee nañ Chypre, ñu tudd dëkk bu tudd Chypre.
Chypre.
Chypre ab paradis fiscal la. Paradis fiscal boo ko déggee, xam nga baat bi rek mooy àjjana quoi, bakkane. Loo xam ne daal loo fa làq daanaka raw na. Xaalis bu bëri bu ñuy sàcc ci continent Afrique bi, nit ñi di dee ak xiif ak mar, xaalis bi ci paradis fiscaux yooyu lañ koy denc. Et puis ma fàttali la benn affaire. En 2018 fii premier ministre Luxembourg ñëwee, Ousmane Sonko nee na moom bis bu faloo li muy njëkk a xeex mooy paradis fiscaux yi. Comprendre nga? Est-ce que ba tey xam nga defagu ci dara ba dara booloo jeex. Chypre doon nañ ko dégg ci coow ay Idrissa Seck ak ñoom Karim Wade encore. Donc paradis fiscal la bu notoire. Léegi bu ñu demee ba amaat ay contact ak ñooñu noonu, suñu xaalis di jaar foofu noonu, ça interroge encore. Léegi yëf yi moo tax may la na leer, parce que Chypre moom, affaire Chypre boobu, il faut ñu taxaw ci.
Très bien.
Loo xam ne dafa concerner Sénégal, lan lay wut Chypre?
Très bien. Nanko Bakayoko, bu ñu boolee lii yëpp, est-ce que du loola tiital Robert Bourgi finalement?
Ah mais bien sûr, déjà que ci mbiru ASER bi, man bon, sama naataango yi daanaka leeral nañu mbir mi nu mu demee, mais man jàngat bi ma ci def mooy déjà que xam nga dañoo fi indi ARCOP, muy autorité de régulation bu commande publique. Dafa am lu mu remplacé woon, mooy ARMP. Aujourd'hui ARCOP njëkk naa jëloon décision ci affaire ASER pour bloquer ko. Après li ci topp mooy le premier ministre yëkkati loxo Jean-Michel Sène. Après lan moo ci topp? Cour suprême annulé décision bi ARCOP jëloon. Tey également ARCOP mi ngi demander ay explications, mais c'est comme si aujourd'hui man li ma gis moom mooy suñu kilifa yi ñoom ñooy néewal fi mu nekk nii ARCOP, ñoom ñooy commencé di ko ñàkk a jox gëdd bi mu am, alors que on a changé autorité bi justement pour jox ko ay prérogatives yu ëpp doole ngir que mu mën a di saytu commande publique. Man donc moi je me dis que aujourd'hui pourquoi kon ñu def réforme bi nga xamante ne bi defoon nañ ko? Parce que aujourd'hui boo amee benn autorité boo xamante ne bi il est dans son rôle, man pour man c'est à l'État de l'aider justement mu bu nekkee lënt-lënt am na ñu leeral ko. Mais c'est comme si autorité bi dafa de régulation commande publique dafa bëgg lu leeral, mais état bi moo bëgg lëndëmal, alors que c'est man loolu daf ma jaaxal.
Mais justement, est-ce que ça revient souvent, Ousmane Sonko moo yëkkati loxo diw, Ousmane Sonko seeti na militant bi ñu jàppoon kaso, après ñu libéré ko? Est-ce que c'est fait exprès? Est-ce fait à dessein? Parce que day jouer ci influence.
Foofu laay waxee ne état, c'est comme si état bi moom mooy lëndëmal en fait, parce que dès lors que le premier ministre yëkkati loxo Jean-Michel Sène, alors que jamono boobu noonu Cour suprême jëlagul décision, mais après lan moo stop? Cour suprême dafa ñëw ak annuler décision bi nga xam ne moom la ARCOP jëloon. Donc ça veut dire ce que ça veut dire. Beneen bi tamit yaa ngi koy wax, beneen dossier également mooy comment il s'appelle encore? Azoura. Moom it waroon na le lendemain war a dem jàkkaarloog juge, mais le premier ministre dem seeti ko. Après bi mu demee jàkkaarloog juge, lan moo ci stop? Mooy le juge dafa ne da koy jox liberté provisoire parce que dafa jàpp ay kayit yu wane ne xel bi neexul. Donc yooyu daf lay wane ne quel que soit alpha que exécutif bi mu ngi immiscé wu ci yoo xamante ne bi parfois moom mooy indi confusion bi. Te man dama jàpp ne lii jekkul, jaaduwul te rafetul ci waa Pastef, parce que ñoom boo koy xool seen xeex depuis bi ñu nekk opposition, affaire gouvernance la woon, mal gouvernance, mal gouvernance. Mais aujourd'hui, mais c'est le flou total ci gouvernance ressources publiques yi. Déjà que projet d'exécution budgétaire bi, ça revient chaque fois. Boobu ba léegi ñu ngi exécuter budget bi, kenn xamul.
En tout cas, c'est bien dommage, hein, ndax Bourgi nee na la justice ne doit pas devenir un outil de vengeance. Donc si à chaque fois que sa benn ndaw takk loxoom takk rek wala ñu tuumaal ko rek nga yëkkati loxoom, est-ce que nekkoo di instrumentaliser la justice?
Non, dafa am bu ko jiitu bu ñu ko fàtte tam, am na ko tudd Saër Niang, moo jiitoon ARCOP bi. Bi polémique bii di éclater ci digg bi.
C'est vrai.
Lañ ko jëlee Mandaam jeexoon na, yàgg nañ ko wax.
Dañ ko jëlee fële, c'est vrai.
Waaye nag teewul bi mandaam jeex tam bàyyi nañ ko fa. Waaye moment bi nga xam ne bi polémique bii di gën a tar, lañ ko fa jëlee. Loolu tey na xaal xel yu bëri.
C'est normal nag, ku aj ci kaw mbaar mi, doo bëgg xëy na ku teen, ku làq ci rondal bi, doo bëgg ku ronu. Mooy comme li ngay wax nii rek, bëri na ay affaires yoo xam ne nii tey ñoom nëbbatuñ ko sax, parce que y a le président de la République qui demande que ñoom nañ def pression sur la justice. Et su ma naan ñoom, peut-être il entend ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef fii, parce que yaakaaruma ne Sénégalais yëpp lay waxal, vous voyez, parce que loolu mënta nekk. Asma Khadija, dafa bëri, dafa bëri.
Dafa bëri.
C'est tellement évident que daal tey ni ñu nërmeeloo ci affaire justice, ci justice du double standard, ci comme da am ndey ak comme ba amul ndey, mosoo ko gis. Mais su ma doon ñoom nag, dinaa moytu bu baax a baax a baax.
Kon à vous entendre, ndax Ousmane Sonko mooy catub Sénégal?
Mooy lan?
Catu Sénégal, damay laaj nag ndax mooy cat bi. Ah, on l'entend partout.
Waaw, bon, on va en reparler.
Ah, très bien.
Entre parenthèses, entre parenthèses, on a entre parenthèses.
C'est une question, hein, après une question.
Bien sûr, bien sûr.
Kenn du ko tere.
Ah.
Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. May nuyu bu baax Cheikh Ndiaye, Pape Ndiaye, seen ay coiffeur la ñu marché central bu Tëngéej, Ndeye Fatou Diop, cité Sofa.